Jour campagne ku ci nekk également yaa ngi yëkkati ay kàddu ci fa nga dem, ci gox yi nga xam ne dem nga fa ngir lan askan wi war la mën a fal, nga indi bi nga xam moom mooy changement. Coalition ñi nga xam ne ñoom ñooy Diomaye Président, gis nañu kii di Habib Sy, yaakaar naa moom it candidat la ci candidat yi yëkk, moom moo fa yëkkati ay kàddu di gën a fësal li nga xam ne moom mooy seen projet bi ñu teg, mooy coalition Diomaye Président. Ak moom tamit am na benn parti peut-être boo xam ne ci la bokk. Ndax du loolu moo taxoon kon ñu bari doon acharné wu peut-être ci moom ni dafa yor parti politique, amaana waroon na dem moom campagne cub boppam?
Habib Sy dafa am parti politique tënku ci coalition. Junj naa la ko sànq, nee naa la bari na ñu koy wax. Dégg naa tey ci média bi ci suba am ñu ko wax naan pourquoi am yeneen i candidat yu ñëw rangé wu ci ginnaaw candidat wu Diomaye, mel ni finalement benn candidat kese la. Mel ni Cheikh Tidiane Dièye, mel ni Habib Sy, mel ni mel ni mel ni mel ni. Loolu laa ni waxu caaxaan la. Ku mu neex ñooñu 2000 da leen fee fekkul. Ku mu neex nga ñëw ak sa programme dugal ko ci biir programme bi ci des. Waaw, élection 2019 yi kese ñu weesu, les recalés ñi nga xam ni Conseil constitutionnel daf leen a téye woon. Mais Ousmane Sonko coalition jot na, ñaata parti ñoo ci nekkoon yoo xam ne tey àndatuñu, bokkatuñu Pastef? Bougane mii bi ñu ko recalé, ku mu àndal? Idrissa Seck. Mais ñaata parti ñoo àndoon ak Macky Sall? Ay parti yu existe lañu, yu ñu validé, yu ñu validé. Alors li ñu validé woon 2019, cinq coalition la woon. Li ñu validé 2024, 19 coalition la. Donc ñooñu ci biir 19 yooyu, ku mu neexoon tey nga jël sa programme teg ko fële, ñëw rejoindre beneen coalition, ngeen ànd bokk di doxal, parce que Conseil constitutionnel validité candidat bi lay bàyyi xel, mais bàyyiwul xel ci programme candidat bi. Conseil constitutionnel du laaj programme candidat. Li muy laaj mooy est-ce que candidat bi matal na li ñu koy laaj pour ñu mën a valider candidature am. Man nag après bu ñu valider sama candidature, ñu valider sa candidature, mun naa ñëw négocier ak yow, ñu boole suñu ay programme, tëggaat ko mu nekk benn, ñu ànd campagne yi. Yow boo amee 60, ma am 40, ma jàppale la. Boo amee 30, ma am 20, ma jàppale la. Su ma amee 50, nga am 20, nga jàppale ma. Kiif kiif. Habib Sy mi li muy def dara nekku ci. Gis nga nag, man daal waa Pastef xawma ku leen sangat seen bayre bi.
Ah bon?
Waaw, lu ñu def rek gars yi bàyyi ci xel. Média yi ak ñi àndut ak ñoom ñëpp dañu mel ni dañu leen a ragal. Bu ñu sëqatee sax ñu ni anam gi ñu sëqatee doy na waar. Yéen kañ la Cheikh Yérim Seck argumenté woon bu Diomaye Faye nekkee président moo Sonko nan lay doon ak fu Pastef di jaar di tas? Yéen a ngi fàttaliku bi ko Cheikh Yérim di argumenté 7 TV. Loolu doon ko fa yóbbu woon.
Message boobu kese.
Lancé.
Xoolal, fexe nañu ba def ñoom benn schéma bu Bassirou Diomaye gagné, li Sonko di nangu ak li mu dul nangu, yoon bi muy jaar pour tas.
Ah, kon xam nañ ni day gagné.
Ah, ñoom de Demaata nga seetaan Cheikh Yérim Seck ak foofu émission bu mujj boobu noonu, daf la tegal benn schéma bu leer naññi, c'est-à-dire mooy lu Pastef def mu neex leen.
Ba tax ñu wax loolu.
Waaw, Habib Sy mu ñëw nekk ci coalition boobu, ay Mbodj nekk fa, Maïmouna Bousso nekk fa, yeneen i kàngam nekk fa. Waaw, ana lu ci arab?
Du
Bu ñu bokkee benn gis-gis kay, ñoom ñëpp bu ñu fekkee dañuy ñëw valider ndoo solution bu Ousmane Sonko, où est le problème?
Du bàkkaar.
Mais foog médias yi ñëw wax ci, foog yeneen politiciens yi ñëw wax ci, foog ñu jéem leen a attaquer, indi ay coow, foog bari na ay yoo xam ne mu ngi am te mënoon na bañ a am. Nañu bàyyi gars yi campagne yi, ñu waajal élection yi. Ministre de l'Intérieur la ñuy interpeller, administration am na jël lépp luy ay matuwaay yi ci bureau de vote yi, ci centre de vote yi, ci fépp foo xam ne war naa am bureau de vote, na am bureau de vote. Fépp foo xam ne war nañu sécuriser votam, maanaam mu nekk ay abri provisoire et cetera, mais ay urne la yoo xam ne dañ koy kànnaare. Loolu moom rôlam la, loolu taxawaayam la. Mais kantaan ak ay élection di am ñu ñuy bàyyi xel, waruñoo ànd, war nañoo ànd. Élection yi mën nañu ko def, waruñu koo def. Yooyu dal ay caaxaan la.
Est-ce que leen du bëgg buzz?
Du bëgg buzz, sa yéene lay doon, loolu la ñuy bëgg.
Dañu bëgg créer polémique.
Non, loolu la ñuy bëgg, parce que du question bëgg créer polémique. Mais loolu mooy seen gagne-pain.
Ok.
Soit ñu chercher lu neex. Est-ce que xam nga médias yi, il y a des courtiers yoo xam ne ce sont pas des médias, du ñu ay hommes de médias, du ñu am ay journalistes, du ñu ay politiciens, du ñu dara, ay courtiers lañ.
Courtier.
Waaw.
Ci milieu médiatique bi.
Waaw.
Ok.
Ay courtiers yoo xam fexe nañu ba nekk chroniqueur ci benn télé wala ñaari télé yoo xam ne boo amee programme ñu doxal la ko, nga am loo leen jox, ñu défendre la ci ñaari ay bis, contrat ba jeex.
Ñoom daal courtier missionnaire la ñu nekk.
Courtier missionnaire lay nekk.
Ok.
Boo tuddee Khalifa Fall, ñu xeex ak yow. Boo tuddee Khalifa Fall, ñu saaga la. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba mujj, mais Sénégal yi ñu ngi leen di commencer démasquer, parce que am na ci ñoo xam ay dof lañu, parce que da ngay saaga nit ki léegi, ñëwaat léegi. Amoon na kenn ku ma xamoon koo xam ne il a fait 2 ans yoo xam ne chaque jour fu ñu ko invité mu saaga Bougane, saaga ma, saaga Ahmed.
Ay waay, yooyu ñett lay tegale.
Mais Bougane mi mu foogee ne mucc ci saaga yi kooku noonu mooy mu jege ko, da koo xëcc indi ko ci organe am. Mënu ko bu fi jógee la saaga. Man nag am naa fulla ju toll ni bu fi nekk ba bi mu fiy jógee, du ma ko tudd, du ma ko taas, du ma bokk ak moom jotaay. Nii laa koy rombee, ndax man ku ma saaga daaw, su ma la mënta tee dugg fa ma nekk itam, boo ñëwee sequma yow dara, ndax dof nga, man dof laa lay jàppee. Am na ñoo xam ne loolu doog mooy seen liggéey. Fexe nañu ba nekk ay chroniqueur, mosuñoo présenté journal. Am na chroniqueur bu ma ko waxoon seen TV ni ma sama naat, man ko du ma sa nattangoo de. Non, man damaa jàng, ñu formé ma, ma dem defi reportage bi bëgg a dee, dem defi documentaire, présenté journal, nekk un grand présentateur. Du ma sa nattangoo de. Man du ma missionnaire de. Man damay liggéey, lii mooy sama teraanga, damay liggéey di wax dëgg, di normal. Du ma sa nattangoo de. Ba nattangoo, parce que ñoo jàkkaarloo benn plateau nga ne ma nattangoo, du ma sa nattangoo benn yoon. Yow ngay missionnaire. Chaque mois am na ku ñuy saaga, am na ku ñuy détruire chaque mois. Noonu la ñuy def Pastef. Waaye yéen kan moo leen wax ni, kan moo leen informé ni Macky Sall daaneel na gouvernement Amadou Ba?
Madiambal Diagne.
Madiambal lu mu doon ci gouvernement bi?
Ah, journaliste de lañ ko xam.
Parce que doon lu ñu yëgul.
Ah, ak yeneen yoo xamante am na ñeneen ñu koy annoncé, am na yeneen yoo xam ne am na ñeneen ñu koy annoncé. Yow, dëkk bi li fi nekk, médias yi ay complice lañu. Maa la wax loolu, Khalifa.
Voilà, c'est important. Dañuy dem ci beneen aspect muy Khadija Mahécor Diouf.